Neex yow Fatima, ni ko dundu ni mu metti yow Fatima, ni ko dundu ni mu neex yow Fatima, ni ko dundu ni mu metti yow Fatima.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna wërngal këpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte, contentement jàkkaarloo waat ak yéen fii ci sama plateau Wone ma 220. May nuyu di ziar yéen suñu mbokk internet yi nga xamante ne yéen a ñuy suivre fii ci suñu site internet El Vision Média. Wax amul nag, dara xewul ak fi réew mi toll nii, ñëpp xam nañ ne El Vision Média mooy yëngal. Luy naaw nag moo neex a sànni, te feccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ci mbagg ja. Tey nag mu invité woon sama xarit, tey ma invité woon sama artiste, tey ma invité woon fierté Ginnaaw Raay, tey ma invité woon, macha Allah, ndaw bu mën a wéy. Vraiment, yal na Yàlla xeeb doole, macha Allah, Yàlla na la cat seexlu. Tey nag ma invité woon Bass Killa. Ku ko xam xam ne doomu Ginnaaw Raay la, ku ko xam xam ne fierté Ginnaaw Raay la. Ma bàyyi ko nag mu présenté wu yéen suñu mbokk internet yi nga xamante ne yéen a ñuy suivre. Bass, maa ngi lay nuyu.
Yeah, ça va Zara, naka mu?
Ça va.
Maa ngi nuyu di leen ziar yéen ñëpp. Bass Killa la from Ginnaaw Raay, Big Town, Grand Dakar. Yeah, maa ngi bëgg ñëpp ñu may suivre ci El Vision internet bi, nuyu waa Sénégal yëpp. Peace up.
Yaakaar naa ne waa Sénégal ñëpp dégg nañ ñu nuyoowee. Ñu ngi lay fay bu baax a baax, di am mbégte, contentement dalalaat la fii ci sama plateau Wone ma 220. Sama première nag ak yow, ma war a jàkkaarloo ak yow, laajte la lu bari ci sa carrière, laajte la lu bari ci sa musique bi ngay def. Muy ma doon laajte yow, kañ nga commencé def musique, ñaata at nga ci def ak ban année nga ci dugg?
Soo ma posé question boobu noonu damay neex. Maa ngi commencé rap, ça fait maintenant presque 5 ans. 5 ans si laa si nekk carrément quoi. Waaw, maa ngi koy def nag parce que temps mu nekkee xale, sama koñ dafa amoon sama grand yu ko doon def. Te lu ñu doon def dama neex. Seen concert yu ñu doon dem yëpp, dama doon dem sob ñu may dàq. Après si laa ko commencé di ko travailler naka naka ba léegi maa ngi nii nekk artiste, taxawal sama yëfu bopp, Bass Killa.
Waaw, loolu leer na. Yaakaar naa ne soo leen nee Bass Killa, xol ñu bari dinañ sedd, xol yu bari dinañ dem ci Ginnaaw Raay, ndaxte doomu fierté Ginnaaw Raay la, doomu Ginnaaw Raay la. Bass, ma la doon laajte yow ci yan projet nga nekk?
Instant yii nii ak coronavirus bi, sama projet sax waroon na génn, mais ak corona bi moo tax ñu mujjee pousse pour affaire yi. Maa ngi si projet EP. Projet EP bu tudd Tànk ci Kanam. Instant yii nii def naa ñaari vidéo fan yii passé yu waroon génn, mais ak corona bi moo tax lépp dañ ko mujjee pousse quoi.
Dëgg la.
Fan yii passé, dimanche bi passé, génnee naa benn son si corona bi, man ak sama ñaari copain. Génn na instant yii nii, suba lañ ko war a vidéo sax, incha Allah suba lañ war a nekk si vidéo bi. Instant yi si lañ ne ndax di xaar corona bi. Yàlla Waaw, dafa yàq liggéey yu bari.
Dëgg la de, dafa yàq liggéey yu bari.
Yàlla dimbali ñu si mu jug fi.
Dëgg la.
Fi ak koor gi di ñëw, incha Allah.
Ñu nekkaat ku ci nekk nekk ci sa activité.
Ku si nekk nekk si li nga nekk, si li ku si nekk dellu si li nga nekkoon.
Li nga nekkoon.
Voilà.
Yàlla baax na. Yaakaar naa ne ñoo ko déggandoo ak coronavirus bi nga xamante ne may masawu sénégalais yi nga xamante ne coronavirus bi dugg na fii ci suñu réew Sénégal. Sénégal ñëpp xam nañ ne réewu teranga la, Sénégal ñëpp xam nañ ne réewu jàmm la, Sénégal ñëpp xam nañ ne réewu foo kafree lañ xam. Lu bari loo xamante ne daf ñuy gàllankoor xajuñu ci. Ñu ngi ñaan Yàlla buur bi mu teg ci loxoom balaa ñuy dugg ci weeru koor bi, ku ci nekk delluwaat ci sa activité. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Bass, ma la doon laajte yow ban genre musique ngay def, parce que afro am na, afrobeat am na, reggae am na, mbalax am na, xam nga musique dafa yaatu.
Waaw, dafa yaatu.
Et cetera et cetera. Ma bëggoon a xam ci yow ban musique nga ciy def.
Non, man moom Bass Killa de base moom rappeur la. Mais du ma tënk sama bopp si dara quoi. Damay def yëpp. Génnee naa benn son moo nekk sama première vidéo, si afrobeat la. Benn son bu tudd Fatima la tudd, son bi Fatima la tudd, mu ngi si YouTube bi. Maa ngi ñaan ñëpp dem seetaani ko. Ba tapee ba Bass Killa di nga ko gis, incha Allah. Damay def rap, reggae bi laalaguma ko, mais sama projet bi boo xoolee mu ngi si. Damay def trap beat. En tout cas Bass Killa artiste rappeur la, musicien la. Du ma tënk si bopp, du ma tënk sama bopp si dara. Nu ma ko sentiree noonu laa koy defee, incha Allah.
Waaw, loolu leer na. Man moom vraiment dama leen di wax, man daf ma neex. Waaw, mooy nuyuwaale Moussa, sama xarit, sama mag, moo booleeg Bass Killa.
Yàlla xam na lool. Bass nag, yow suñu mbokk internet yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan, ku ci nekk bëgg na Bass daal di woy seen xol sedd. Man sama bos gundaandaat, ma bàyyi la nga woyal suñu mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñu siiwul.
Waaw, dama leen di jox sound boo xam ne ni ñëpp ñëpp moo lañ xam presque. Su ma nee sama carrière, sound boobu moo ma gën a lancé. Mooy Fatima bi. Dama leen koy may rek.
Waaw, nañ ci dem.
Nañ ko dundu nu mu mette yow, Fatima. Nañ ko dundu nu mu neexe yow, Fatima. Nañ ko dundu nu mu neexe yow, Fatima. Nañ ko dundu nu mu mette yow, Fatima. Nañ ko dundu nu mu mette yow, Fatima. Nañ ko dundu nu mu neexe yow, Fatima. Ku si nekk ak ki nga bëgg, ku si nekk ak ku la jaral, ku si nekk ak ku la doof la. Xale bii de man da yow laa bëgg, Fatima, man jàng ma doof la. Booba léegi maa ngi lay jàng ne ku ne si kompo kompo ba tëjee sama xool di nga gis sa tur. Sama copain yëpp a voté contre ma, ma voté pour. Ba mbëggal bi ma jaral ba may toog sa bopp koñ pare pour toj bi teel si bopp néega bu la tooñ. Man sama love ci yow rek la adossé. Ku ànd ak ku mel ni yow foo jaar dosé. Du ma la woowee na ma waa ndax aw ma na ma tout fidèle à toi seul, duma ci sax na ba tout. Ne ko dundee nu mu neexee, kenn mun ci tuus. Booba léegi ñi nga wax mais ñoom rek a si ruus. Nañ ko dundu nu mu neexee yow, Fatima. Nañ ko dundu nu mu metti yow, Fatima. Nañ ko dundu nu mu neexee yow, Fatima. Nañ ko dundu nu mu metti.
Merci Bass Killa, kontaan naa vraiment. Mais nag Dafa am lu ma la bëgg a laajte.
Maa gën a kontaan.
Yow, lan moo la dugal ci musique en fait? Tamit sound Fatima bi, nan la la dikkee? Ban inspiration nga ci am? Da nga am soxna wala?
Non.
Léegi lu la ci dugal laa bëgg a laajte la, xam nga man damaa sob.
Waaw, noonu la, noonu la, noonu la, noonu la. Sound bi moom ñu bëri la may laaj. Kii Fatima, est-ce que sa gel la, sa jabar la?
Waaw, Fatima ay mbiram mu ngi bëgg a luus de.
Question yu bëri mu ngi génn quoi. Mais Fatima juste dama jël benn personnage comme bind, comme ni ngay bindee théâtre, jël benn personnage, jox ko ay qualité. Noonu laa jëlee Fatima, jox ko ay qualité yoo xamante ne ma loolu ma neex si kii jigéen. Ma def ko ci moom, moo tax ma bind son bi Fatima.
Waaw, loolu de am na ak fi réew mi toll nii, ñëpp xam nañ ne sound mbëggeel daal mooy daaneel ñu bari. Man na waxuma damay daaneel de. Man mii dunduma mbëggeel. Waaw, doxuma si yu mel noonu.
Ah, mais mbëggeel nag moom.
Waaw.
Moo dundal xol yi de.
Loolu la nag, moo gundaandaat xol yi.
Waaw.
Loolu dafa leer. Yow Bass, nan nga def ak ñi nga xamante ne ñooy dund musique, ñu nekk ginnaaw raay, ba relation nga am ak ñoom? Yéen a ngi sekk jàmm, di demalante, di dikkalante?
Yeah, man nag sax sama problème mooy sax ginnaaw raay juddoo ma fa. Juddoo ma fa quoi. Man Gaana laa juddoo, fa laa màggee, mais après dañoo tuxu ginnaaw raay. Mais ak quelques sama copains yi mettre nañ ma ak relation ak quelques artistes yoo xamante ne maa ngi ñoom xamante nañ bu baax, comme genre Rico. Rico Bala Baby. Sama gain la kooku, sama réel Waa Marxabaan fi daw si.
Waaw, su nit la. Ndeysaan.
Xam naa leen parce que sama concert le 24 décembre bee passé, invité woon naa leen ba ñëw defal lu nice.
Ndeysaan.
Am na ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne xamante nañ dëgg dëgg la, dama leen tawuñ, dama leen te boobu noonu, mais c'est que nañ jàmm quoi, am ñu benn benn xarma yàlla.
Dëgg la, loolu mooy àdduna sax. Àdduna ñun ñëpp benn lañ. Yaakaar naa ne musique bi ñëpp di dund, bàyyu kenn moomu ko, yaayu kenn moomu ko. Képp ku ci boole fullaak fayda, jom, ngëm-ngëm, yaakaar naa ne dina la fekk si. Olof Njaay dafa ne xëcc bu daggul dikk, te yaakaar naa ne boo leen jiitalee ngëm-ngëm, gëm sa bopp, nit ku nekk looy liggéey rek gëm ci sa bopp, Yàlla baax na, sa ira dina ñëw. Ma la doon laaj ci yow, ñaata single nga am? Am nga vidéo? Ci yan projet lañ la mun a xaar ci jamono yuñ toll nii?
Yeah, Bass Killa moom mu ngi si job bi instant yii nii. Si benn label bu bees laa nekk bu tudd Matricule Record.
Ndeysaan.
Sama sound yi ñoom ñoo koy produire, sama clip yi tamit la même chose. Maa ngi liggéeyal tamit sama benn jo bu tudd Darky. Moom tamit moo def sama vidéo yi, quelques affaires ak photo yi. Instant yii nii Fatima yi moom moo gën a gum officiellement. Mais maa ngi ak ay.
Man moo marqué sax.
base de données son yu dul jeex instant yii nii, macha Allah. Maa ngi si sama projet waroon na génn comme ni ma la ko waxee sànq, mais ak corona bi da ngay mujjee xaar xaar xool affaire yi lu mu joxe, mais yàggatul. Fii ak quelques jours rek, waaw, di ngeen am benn vidéo. Incha Allah, ak tamit vidéo coronavirus bu ñu war a def suba war na génn.
Dina ñëw. Incha Allah.
Waaw, am na benn son bu tudd Tànk si kanam. Boo xamante ni moom moo ëmb kii bi yëpp, sama projet bi yëpp, parce que projet bi Tànk si kanam lu tudd.
Tànk si kanam.
Waaw. Son boobu noonu, clip bi waroon na génn, mais ak corona bi mu jëwul génn. Am naa amaana benn boo xamante ni Bougé la tudd, tourné nañ ko ba pare, mais mu jëwul génn.
Dëgg la.
Incha Allah, mais ñu ngi xool fii ak koor gi ni ñuy def ba génnee ko, incha Allah.
Bass Killa, ma xool ma gis yow ni ñu ko ci waxatee, Bass Killa. Yaa ngi def buzz. Waaw, yow yaa ci dolli buzz bi daal, nduru na ma ne yaa ngi def buzz, loolu am na.
Amiin.
Lan moo la gën a marqué ci musique ak lan moo la ci gën a métti? Yaa ngi ciy sentir sa bopp, yaa ngi sant Yàlla mbala daal? Damaa mun a laajte na, mais boo ko jàppee dama bëgg suñu bokk internet yëpp xam li ngay liggéey.
Noonu la, yeah, musique bi moom mu ngi noonu, comme ni ko gars yi waxee rek, neex na, métti na, parce que nit ki moom looy def, su ko bëggee sa xol avant tout.
Day ñëw.
Loo xamante ne forcé wul la si, incha Allah, boo si nekkee 20 ans, yàgg yàgg Yàlla dina ñëw, incha Allah. Instant yii nii ñu ngi job, bàyyi lépp si loxo Yàlla. Incha Allah, xam naa ne incha Allah lu ñuy génnee bu ñëwee dina bomb, incha Allah dina toj. Loolu moom maa ko promettre waa Sénégal yëpp, maa ko promettre waa Ginnaaw Raay, waa Grand Dakar, maa ko promettre képp kuy suivre Buzz Killa. Projet yi bu génnee dina def boom. Musique bi nag, boo dëgg Yàlla, gisaguma lu ma ci metti, juste rap moo laaj yenn yi, comme ni ko fan yi lu xewoon clashante beeg yooyu.
Waaw, mais léegi nag ñu bari rabatuñu, ñu ngi ciy dolli sabar gi, ñii di ci dolli tama bi, ñii di ci dolli guitare bi, ñii di ci dolli clavier bi.
Waaw.
Yow rap bu dëgër bi ngay def mbala baaral ko bu nooy bi daal?
Non, ah, gis nga sound bi nii léegi, sound bu nooy la, Fatima, son bu nooy la.
Di ko baaral noonu day neex ñu bari sax.
Voilà, am na yeneen son yoo xamante ne boo ko déggee doo ma xàmmee bu leen Buzz Killa, da nga naan déedéet, son yu soxor la. Parce que man, à vrai dire, sama sound yi daa xawoon xor, mais après gars yi ñoo ma wax.
Man nag lu ma jaaxal ci say sound, yow Bass, yow mbëggeel la ngay wey.
Non.
Yow lan moo la neex ci mbëggeel daal yow?
Waaw, mais mbëggeel si lañ juddoo.
Waaw, Bass la moo tax nag yeneen waroo kaa woy ay ni ñu koy xatee comprendre ma yeneen genre yi daal nga ba mbëggeel bi off ko tuuti.
Non.
Waaye yow Bass, mbëggeel rek yow ah.
Non, dafa nànk, dafa nànk, benn son bi, benn son soo mbëggeel laa fi génneegum.
Ah.
Mu cartonné.
Ah.
Waaw, te ñu ngi ciy sant Yàlla. Am na yeneen son yoo xamante ne ay thème la. Ay son yu wax si xarit.
Ndeysaan.
Comme son bu rap pur et dur.
Ndeysaan.
Incha Allah tey son yooyu noonu mu ngi ñëw. Non, mais mbëggeel kese, mais mbëggeel nag dañ koy bañ.
Man su ma waxee mbëggeel, Bass di ree.
Mbëggeel dañ koy bañ bëgg, mais mbëggeel moo ñuy dundal ñun ñëpp. Waaw.
Moo la dundal yow.
Non, dafa nànk, ñun ñëpp dafa am lu ñu manqué.
Dag cee boole Moussa daa mel ni.
Ñun ñëpp dafa am lu ñu manqué. te ñu ko moñale.
Waaw, loolu am na.
Te loolu noonu si mbëggeel kese lañ ko mën a amee.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, Yàlla dafa damm jigéen ci suñu faar.
Waaw, loolu am na.
Waaw, moom jigéen la ñuy mottali. Waaw, kon mooy loolu nag, mbëggeel moom nit ñoo ko bëgg. Boo ko deful sax, gars yi la koy laaj.
Waaw, loolu la de, boo fi bindee beneen texte moom bu dul mbëggeel kenn du ko sinap.
si boole ay son Boole ay son love, mais projet bi yàggatul.
Incha
Allah, bu génnee naa fi ñëwaat te ko fi.
Waaw, avec El Vision Média moom yaakaar naa ne yow bokk nga ci ba pare, ñu ngi ci sa ginnaaw, ñu ngi ci sa kanam.
Incha Allah.
Jàppal wax say xarit ñu jàpp. Yàgg yàgg dina ñëw, incha Allah. Ma la doon laajte ba si yow, kan mooy sa manager? Ndax mu ngi lay lijjantal ay projet, ay contrat pour yow, ay loo xamante ne yow mi artiste bi da nga koy soxla.
Waaw, instant yi moom, xam nga ni koy waxee sax, Galsen moo demee noonu. Foog nga toll si benn niveau bi pour mën a am yenn affaire, benn kii bi, ni koy waxatee sax, foog nga toll si benn niveau bi pour gars yi mun la jox benn respect bi. Te foofu noonu yaa fa mën a yóbbu sa bopp. Man instant yii ne xaar ma ci kenn, day every day maa ngi job. Sa manager nag sama benn frère la bu tudd As. Mooy loolu ma lay jobal, di jobal sama jooy.
Ndeysaan.
Déthié Moussa.
Waaw, sonn nañ ci yow de.
ak ñeneen ñu nekk Dakar. Ñoom ñëpp Buzz Killa fu mu dugg da si lu mu nekk.
Dañ ciy
Suba ak ngoon ñoom ñu ngi si. Ñu ngi si xaar ñu si man dara, lu nekk lañuy def pour samay affaire mun a dox.
Ndeysaan. Ndeysaan. Loolu la de.
Waaw.
Nit ki am na lu sa mbokk.
Yàlla nag Waaw. Mooy loolu, ñu ngi si kaw.
Acca leen suñu mbokk internet yi nga xamante ne ñun ñoo ko déggandoo. Tey nag ma invité woon Bass Killa fii ci sama plateau Wone ma 220, muy ndaanaan, muy koo xamante ne macha Allah ak a mun a woy. Dégg ngeen ko sànq fi mu génn ak ñun. Yaakaar naa ne daal ñun ñëpp ñun ñoo ko déggandoo. Ma koy bàyyi nag moom mu nuyu ñi mu war a nuyu, ñu yemale fi émission bi, mu daal di ñuy ñamalaat tuuti rek ci lim ñu ñamaloon commencement bi.
Waaw, merci Zara. Zara, maa lay béggee di la gërëm.
Maa ngi
Maa ngi gis ni ngay taxawee si yëfu Buzz Killa. Maa ngi gërëm tamit waa Sénégal bi yëpp, ñëpp ñëpp ñu toog di ñu seetaan, di seetaan Buzz Killa. Ñëpp ñuy béggee Buzz Killa. Ñu ko commencé Grand Dakar, ñaari tali, Pikine, waa di gërëm sama waa studio, di gërëm Mr Right, le boss, le big boss. Kaana bu mag bi. Di gërëm Daas, di gërëm Soxor Bit, di gërëm Moussa Wali aussi, Diop Kaana. Sama kaana bi. Di gërëm Déthié, di gërëm waa gangu Sips bi yëpp.
Gërëm leen de, ndax boo leen gërëmul buñ ci jotee diñ naan tax waxuñu gërëm.
Maa ngi leen di gërëm bu baax, maa ngi leen di gërëm Bu baax ñoom Dimzo, ñoom Alkaline. Ah, sama waa Gale, ñoom tamit sonal naa leen trop, parce que damay nekk gale bi suba ba ngoon, teg sama son yokk ba mu sës. Rëng-rëng si gale bi, te du ma dégg kenn wax, du ma dégg kenn kaas.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp daal, maa ngi gërëm ñëpp, ku lim juum.
Waaw, yow daal boo limee da ngay jum, da ngay daal di wax ne yaa ngi gërëm ñëpp, ñoom ñëpp dinañ ci jot, ñoom say gars yi lañ.
Noonu la demee.
Di leen wax nag ngeen abonné fii ci suñ site internet El Vision Média. La yëngu la ko yëngal la ko ëpp doole, te nee nañ kala aj kala ajjee ko mën wàcc daanoo ca gën a gaaw. Avec El Vision Média, saay bu ñu yëngalee ngeen daal di ciy jot.
Ba ñu ne ma ni yoonu góor du yomb, si laa jug rek fas yéene fight ni gë dafay metti tey, suba mu neex. Gëmal li nga gëm te bu ci tàyyi, tànk ci kanam, tànk ci kanam boy, tànk ci kanam, tànk ci kanam boy. Money, money, money problem, bàyyi ma kese sama money fati samay problème. Musoo ma bëgg yema nigga, wax ma li may wàññi. Tànk ci kanam, amul gesu, lu mu metti metti fëgg mu daj rek ñu dugg à la waking ball. Benn kaasu café, quatre personnes, way dañoo yàgg ndóol. Xësal fa ma sëf, xaaruma kenn ci sama wéy. Tànk job rek kay fay, man damay fight every day. Ñoom ñuy wax ni c'est cool, man may jëfee c'est tout. Chaque jour nga génne sans may taxul seeni parole am goût. Tànk ci kanam pour ñu newoon du ma bouger mètre, léegi ñu ngi may séntu, rawee na leen kilomètre, bitch, yeah.
Mu neex yow Fatima, ni ko dundu ni mu metti yow Fatima, ni ko dundu ni mu neex yow Fatima, ni ko dundu ni mu metti yow Fatima.